Waa mbokk yi, bu ko defee nag, balaa ñuy tàggatoo nag, mënuma ñàkk kii di sama soppe bi di Pam Malick Malika, mënuma ñàkk tàggatoo te waxuma turam. Masala moo xam ne taalibe seex boo xam ne bu gëm boppam, taalibe seex boo xam ne dafay maanaam fu mu nekk ak fu mu toog ak fépp muy waxtaanee waxi Seydina Muhammad Rasulullah rek, sallallahu alayhi wa sallam, loolu kese ko ñor vraiment. Te aussi tamit dafay barkeelu si bindu yu maam yu baax yépp lay barkeelu. Boo demee si Touba, masala, radiyallahu jazakallahu xayran. Boo ñëwee si Tiwaawan aussi, da nga naan ko jazakallahu xayran. Nga dem si Kër Baay Ñas aussi tamit, nga dem si aussi tamit Canaba bi, Canaba ak Laayeen yi. Non, masala, moom dafa ëmb lépp, boole yépp, amul xaajal, amul seen. Vraiment mun ma kaa bañ a tudd. Te aussi tamit maa ngi leen di ñaan, képp koo xam ne am na programme ak képp koo xam ne am na événement, doo ko rëccu, rang leen balaa gaaw, parce que ñëpp a ngi jëflante ak moom fii si Europe, bàyyee ko si Afrique, ñëpp a ngi koy woo. Macha Allah, waa Casamance, waa Mbour, waa Ziguinchor, fépp lay dem, radiyallahu. Et aussi tamit képp ku ko bëgg a jot, mun nga jël numéro balaa yéex. Jël leen gaaw: 76 348 16 79. Bàyyi ma bamtuwaat ko: 76 348 16 79. Gars yi, boo leen ko jëlee, doo leen ko rëccu de. Te aussi mos bàyyi amul fenn, mos dooli kese am. Te moom lem la, te Pape Malick moom moo dàq lem, macha Allah. Te baat bi radiyallahu jazakallahu xayran. Gars yi, kon na ngeen rang gaaw balaa muy, voilà, balaa muy saturé. Ak aussi tamit képp ku ko jotul, parce que des fois dafay am ay conférence yu muy dem, des fois amul jot, des fois dafay ñàkk jot, parce que mën-mën bi ak xam-xam bu mu def ci jàngam moo koy permettre fu ko neex lay dem, muy Mbuur, muy Saint-Louis, muy Thiès. Kon nag boo leen ko jot rek, man nag man maay Abdou Aziz, boo leen ma jotee, tabarakallahu, information boobu moom dina ko jot. Voilà, jël leen sama numéro gaaw balaa yéex: 77 431 99 71, 77 431 99 71. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.